Cheikh Omar Fouti yu Taal ak Seydi Hadji Malick Sy ak Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi jur Baye Niass ñoo bokk benn maam. Seen maam, Maam Samba Thiam la tudd. Maam Samba Thiam mu ngi dëkkoon ci dëkk bi ñuy wax Tébélëg. Tébélëg moom Maam Samba Thiam. Waaye bi mu gaañoo, ñu ngi ko sul dëkk bu ñuy wax Saañeng. Saañeng mu ngi diggante Touba ak Daaru Jolof. Dem naa fa, waaw, fa lañ ko sul. Léegi Maam Samba Thiam moomu itam, pour nga xam ko mooy kan, mag ñi ñëpp ci la seen silsila maam yi daje, muy Maam Alaaji Abdoulaye, Cheikh Omar. Du ma la wax ci xalaat, ay tur laa lay tuddal. Bu dee Maam Alaaji Abdoulaye, yaayam mu ngi tudd Maam Xadi Caam, mag ñi daan ko ooyee Xujja Caam. Xujja Caam moo tax Maam Alaaji am na ñu ko daan ooyee Abdu Xujja. Waaw, Abdu Xujja. Tafsir léegi Xujja Caam, baay bi ko jur ñu ngi koy wax Tafsir Tabara Caam. Tafsir Tabara Caam, Aliin Caam moo ko jur. Aliin Caam, Moxtaar ki ñuy wax Moxtaar Caam moo ko jur. Moxtaar Caam mii nag, Alpha Mahmoud Caam moo ko jur. Alpha Mahmoud Caam, Tafsir Maam Samba Caam. Tafsir Maam Samba Caam ki ko jur ñu ngi koy tuddee Aliin Caam. Aliin Caam mii nag, ñun sax suñ baay moom lañ ko tuddee, waaye ki ko jur mu ngi tudd Cheikh Mahmoud Assami. Kon caameen caameen yi santuñ Caam, sant Caam du sant, dëkk lañ leen dàkkantalee.
Mooy Saam.
Saam ñoom seen maam sërif la, daf fi ñëwoon am barke lool, ñu koy wax Cheikh Mahmoud Sami, mu am barke lool. Moo tax sax après su ma la waxee taarix bi, danaa la wax li indi ñu ne ñii caameen ji ñeeño leen, ñii tëgg leen, mën naa la ko indil. Waaye barke yaatu. Waaw, man xam-xam laa lay wax. Léegi Tafsir Mahmoud Sami moomu moo jógee Saam ñëw jur doom ji ñuy wax Aline Thiam. Aline Thiam jur Tafsir Maam Samba Thiam. Tafsir Maam Samba Thiam nag nekkoon ku bëri woon xam-xam. Mag ñi ñëpp fii ci Sénégal ci daaraam lañ génne. Du waa kër Cheikh Ahmadou Bamba yi, du waa kër Seydi Hadji Malick yi, du waa Fuuta yi, du sax ca waa Kokke yi. Ki bind Muqaddimatul Kokke yi bi nit ñi di jàng ci naxu sax ci daaraam la génne, Tafsir Maam Samba Thiam. Léegi nag kon wax naa la Maam Hadji Abdoulaye, maamam yi nuñ toftalaatee. Ma wax la kan, ma wax la Cheikh Omar Fouti. Cheikh Omar Fouti yaayam mu ngi tudd Adama Taal. Xam nga ñun ñëpp danañuy dégg waa Tiwaawan ni bu ñuy sikar lu ñuy wax Maam Adama Aysa Taal. Mu nga juddoo ci Xalwaar. Xalwaar googu sax tur wi ki ko tudd Xalwaar Caam la tudd. Caam la sant. Cheikh Omar Fouti yaayam bi ko jur nag Taal la sant, Adama Taal. Waaye Adama Taal ki ko jur di jigéen ñu ngi koy wax Aysa Caam. Aysa Caam baayam Elimaan Caam. Elimaan Caam Siré Buubu Caam, ñu ko daan wax Elimaan Siré. Moom Siré Buuboo ko jur. Siré Buubu moomu Maam Alpha Mahmoud moo ko jur. Maam Alpha Mahmoud Masamba Caam. Kon dajee waatu ci Maam Samba Caam. Kon Seydi Hadji Maam Alaaji Abdoulaye ak Cheikh Omar Fouti seen maam yi ñu ngi dajee ci Maam Samba Thiam. Comme ñii kay niñ bokkee ci diine ji lañ bokkee ci askan. Waaw, loo xam nag kii taxaw naan Hadji Abdoulaye dara, waa kër Cheikh Omar Fouti yi duñ dara, xam nga koo xamul dara rek, du xamoon dara du ko wax. Léegi boo ñëwee ci Seydi Hadji Malick Sy, Seydi Hadji Malick Sy, Maam Faawat Wele mooy yaayam. Maam Faawat Wele, ki ñuy wax Mbote Fay moo ko jur. Mbote Fay, Aram Loo moo ko jur. Aram Loo Kumba Caam.
Ndeysaan.
Da ngeen di dégg sikarkat yi. Waaw, sikarkat yi waa Tiwaawan yi naan Aram Loo Kumba Caam.
Bëgguma Penda ak Paate Penda.
Mu ngi juddoo ca gaay. Understand?
Waaw.
Xam nga yaa ngi may dégg. Léegi Kumba Caam mii nag, Aliin Caam moo ko jur. Aliin Caam, ki ñuy wax Maxtaar Caam, Maxtaar Caam, Alpha Mahmoud, Masamba Caam.
Ndeysaan.
Kon dajewaat Dajewaat nañ.
Bu baax.
Moo tax mbirum mag ñi, li may far di wax, nangu rek te topp leen. Soo xamut ci seen mbir lu bari nga màndu. Bu dee ci Cheikh Ahmadou Bamba moom, ci wàllu baay la bokkee ak ñoom.
Mbàkke Balla.
Waaw, ci wàllu baay. Moo tax mag ñi da ngay def attention. Waaye daal li ma comme tariqa bi lañ doon waxtaan, dama la bëgg a wan tariqa tijaan ngëneel yi ci ne ak ñi ci Yàlla sol ngëneel ak mag ñi niñ bokkee ci deret ëlbate ko tasee ci lu baax. Léegi nag bu njëkk ñi ñuy santle Caam daanaka ñoo ëppoon barke ci àdduna bi. Dañ daan wër di takk ci àll bi. Niñ daan takkee jabar mooy danga daan dem ñu yëkkati jabar may la ko, jigéen firi ngir barke ci wàllu xam-xam, ndax ñoo daan jàngale xam-xam, ñoo fi ëppoon barke wërsëg itam. Léegi nag ñoom dañ daan wër, ay borom xam-xam lañu woon. Bu ñëwee ci dëkk bi ñu may leen fi soxna, balaa déwén ñu ñibbi ba fa soxna sa. Soxna si di juddu, ñooñu di juddee ci ñoom ñu leen di ooyee ay séeréer lañ, ci séeréer si lañ daan takk. Ñu moo tax ñoom Eesa ñun ñoo leen moom. Saaren saaren yi. Waaw. Léegi nag kooka su ñibbee doom ñooñu suñ juddoo, bu njëkk dëkki àll yi ci séeréer yi bari wuñu woon doole. Dañ daan dem ci teeru bi wala bu nawet di jot si ñu dem defar ay mbaar enu weñ dóor, ndax seen xel yi ñawuñu woon lool, ñu tuddee leen ne yóbbul sa tëgg ba. Léegi lii moo indi tëgg. Mais tëgg du xeet. Waaw, su la neexoon ma continuer la wax la ci jaamit li ko indi. Wax la li su la neexoon ma wax la li wax li indi jaam. Sant yiñ koy ooyee yëpp xam naa leen, maa ngi ko nose si këyit.
Am na solo.
Ah.
Am na solo.
Waaw, waaye du ma tudd benn sant ndax damay bañ a kii. Mais sant yi ko indi am na sax ci ñun sant yoo xam ne ñu ngi leen di tuddee fi mu toll ay sang sa bu njëkk ba, ñooñu sax dañ leen moomoon.
Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha Baay Sey.